Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waa Pikine, sincèrement, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mais enquête yaa ngi avancé grave, enquête yaa ngi avancé grave. Notre police nationale là, enquête yaa ngi avancé grave. Man tam sur le terrain boo yaa ngi def ay recherches yi grave. On va retrouver les gars qui ont fait ça, c'est pas grave. L'essentiel, on a qu'à passer maintenant. Sonko aar sa projet ak artistes yi. Démb gis naa Sonko def woo artistes yi. Sénégal am ñoo xam ne xamuñu luy aar. Xam nga lu ñu sonal Sénégal? Buzz sensuel bi ak diwut buzz. Te Sonko wootewul loolu. Sonko artistes yi la woo. Artiste soxla woo nit ku am buzz. Yéen Sénégal, booy kaaw Aziz Dabala bi garaaw na. Man kaaw booy ba bi garaaw na, sama booy ndarañ bi, ndeysaan. Artistes yi, maa ngi gis ñu ngi kaañoo naan diw xewi na, diw xewi na, diw xewi na. Gars yi, dafa métier yoo xam ne amul retraite, muy métier art. Et Sonko a beaucoup compris. Te foog naa ne ñun fii au niveau de la diaspora dirigé par Fafadi, dëgg moo ma sonal Fafadi, ñu ngi déggante jour bu gars yi faloo. Ba ma nekkee hôpital, ñu ngi doon déggante ba defandoo benn live avec le grand Fafadi. Fafadi daf ma ne woon: "Boy fils." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Xam nga nu ñuy def? Sors-moi les documents du projet, nga jox ko ñoom Biba Arif, Niga Mass ak Massané." C'est très important parce que Massané dafay quitter fu sori, daañ ñëw chaque manifestation les samedis. Massané, elle en a trop. Massané moom, elle a subi. Grand Biba Arif def na ma ba moom dafa composé woon ay morceaux si biir Ousmane Sonko ak Fafadi. Man gatsa gatsa bi am na yeneen grand waay waay grand yaa ngi fii, seen tuur yi laa fàtte, parce que ñun diaspora bi ak Sara la femme rappeuse la. Am na beneen rappeuse dem ne Macky Sall xaw ma leen, on va t'enculer. Ñun ñëpp fii on avait décidé sincèrement. Moo tax ma ne leen artiste du xeewi. Artiste, dimension yi ñuy demee ak ñun réunion yi ñuy tenir, mënu leen comprendre dimension artiste yi ñuy demee. Fafadi bi mu koy xalaat daf ma ne: "Booy, ce qu'on va faire, programme lañ koy def, projet. Mais projet bi buñ ne 2024 lañ koy def." Pour wax leen tey réunion biir suuf, pour wax leen 2024 lañ koy def, mënul nekk, yàqamti la. Mais leer de avec la fameuse Fatou Ndiaye de Kafountine, ñun ñu dem Kafountine inspecter voirie pour préparer festival boo xam ne. Mais en attendant, d'ici 2025 nay leer, été 2025 bi bu tubaab yi di ñëw vacances, li ñu bëgg fii préparer d'ici l'année prochaine, ñun ku nekk jël benn thématique si biir projet bi, def ko son, ñu ñëw def ko benn compilation bu mag, tuddee ko compilation diaspora Sénégal forever bi lañ ko bëggoon def nii. Fafadi mooy xalaat de, Biba Arif mooy xalaat. Mais comme que nag dañoo jël ay décision, Biba Arif am na studio, ñu ne ñun artistes yi nga xam ne dañoo dajaloo woon ci combat bi, ñun artistes yi nga xam ne dañ daan ñëw di manifester chaque jour, léegi pourquoi pas comme Mollah Morgun, neexul ba neexul, tëb ko mënul nekk, waxtaan wax dëgg neex Yàlla. Te Sénégal ñun ñëpp nous sommes contradictoires. Juróomi baaraam yi ñun ñëpp, yow muy man, dañoo nangu ne juróomi baaraam yi tolloowul. Noo waaw, segam Yàlla si boppam moo ñu defaral juróomi baaraam yi tolloowul, defal ñu 32 bëñ, benn tolloowul ak moromam. Yéen ngeen bëgg ni ñu nax ñëpp a yem, ñu nax ñëpp a yem. Bokkaale ngi bëgg a ñëw ndax soxor dugg na la. Nit ku yaakaar ne yàq ñëpp a yem rek, soxor dugg na la, bokkaale yegsi na. Te bokkaale baaxul de. Yàlla yemalewul ñëpp. Bu yemalewul ñëpp du andi ay yonent jox ñu ko. Bu yemalewul ñëpp màggal Touba du am. Te ñun suñuy maam dañ daan julli, kon lu tax màggal Touba am? Yàlla yemalewul ñëpp, ndax Yàlla du ngaaka, nandite la. Yàlla mënul yemalendoo ñëpp, ça c'est impossible. Loolu moom ma teel leen ko wax yéen la jeunesse pour muy clair. Maa leen di dégg ci impôt yeeg Ku nekk naan diw du moromu diw ak diw wooy. Effectivement, loolooy waxi dëgg nag. Diw du moromu diw, Sonko du moromu ñoom Bougane, Sonko du moromu diw, Sonko du moromu diw. Bañ leen di boole benn plan, ñu ne ñoom ñoo war a combat. Déedéet, man ñaar ñooñu sincèrement du ma ci débat. Jël Ousmane Sonko teg ci ay ni ko Mollah Morgun waxee yoon, naka la ko Mollah waxee woon? Waaye kii opposition saagaamee ak opposition montre, man nekkuma di tontonteeg ñooñu. Góor boo xam ne tëdd nga trace, mooy ñi nga xam ne fii yéen Europe, ñi nga xam ne dañuy soppi seen awra yi, ñi nga xam dañuy dagg seen koy yeeg seen yëpp, nekk jigéen carrément jigéen, nga laal leen nekk jigéen. Bougane amoon na ko fii France, benn Mexicain bu rafet. Man biñ ma ko wonee dama yéemu, biñ ma ne kii du jigéen, ça m'a trop dépassé. Bougane yéy na ko fi yéy yi metti, mais man kooku man dinaa ñëw topp ces journalistes gauche droite. Gaa yaa ngi jël biir rek. Xam nga déjà Sénégal bu doon tey dëkk jullit, juróomi baaraam yëpp tey tolloo ñu. Bougane tey warta wax, parce que adultère, yow mi am jabar, l'islam da la rey, l'islam da la rey. Fall, c'est que man dama pratique, dafa am ñoo xam ne bu mu la nawlawul man mënoo ma jiite. Xam nga man fan laay xoolee góor? Ci jigéen. Bu la jigéen nawloo ma jàpp la, bu la xale yi nawloo ma jàpp la, bu la jigéen ñi nawloowul ma saaga sa ndey. C'est automatique, parce que man góor daa am lu may far ci moom. Mais jël Ousmane Sonko tegal ko ci ay kanamu yenn opposants yi, espèce d'opposants yi, non, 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 c'est pas le débat. Moo tax maa ngi Sonko woo leen yeneen booy yëpp, ku nekk commencé fippu. Am booy yi ma woo ne ma: "Grand, non, ñun si Tahirou la ñu bokk kërëb kërëb." Eh booy, les jeunes, la jeunesse, man maa leen gën bokk ci Tahirou boobu, pour muy clair. Man Tahirou bi mu koy déglu, réew mi la nekkoon, pour muy clair. Mais quel genre d'opposant? Tahirou nekkul opposant de Tahirou Sarr, si coalition Bassirou bii, président bii la bokk. Moo taxoon chaque fois su may live ma ne leen Bassirou Diomaye amul Pastef, Pastef demul, dafa am ay kilifa yu ñëw wër jël seeni récépissé teg pour que Pastef, pour que Bassirou Diomaye Faye mën nekk candidat. Nay leer de. Te li fi xew ni ñun ñoo koy régleel suñu bopp. Ousmane Sonko nag joxe na deey. Yéen jeunesse bi doon xeex, yéen artistes yi doon xeex, erreur bi Macky Sall def laa la ne la jeunesse bàyyi leen futilité te nekk ci lu pratique. Xam nga lu ma metti? Dama gis yenn Sénégalais dañooy woo téléphone bëgg ma xamal man samay maam, di ma wax waxu kan Omatunde, xaw ma nan ma tundee, xaw ma nan. Yow, comment nga mun nekk africain, tu réclames ta négritude, ngay réclamer c'est noir, am nit ku ñuul koo xam ne dafa ñuul comme yow, mu ne moom ñuulul, mu ne moom dafa marron, mu ne moom dafa chocolat, mu ne moom gerte lay ñuróol, mu ne moom ginaar bu ñu suqi lay ñuróol, mu ne moom nekkul africain, mu ne moom bokkul ak ñun dara. Comment tey yow kooku mooy ñëw bind livre di la jàngal lan mooy sa africanité? Yow tu te réclames panafricain, moi je réclame mon africanité. Am ñu ma publier livre Kémi Séba, mais yow livre bi dem ci lire deux pages dama jommi. Livre bi c'est la racaille. Livre bi xam nga lan la? Mooy jeune français yi fii di jaay drogue, bu leen policiers yi di dërëj chaque jour. Mais non, man y a de ces livres je ne lis pas, parce que maa sut livre yooyu du ma ko lire. Des fois moom damay teg man yenn yi bu ma ko sutee, je passe l'éponge. La jeunesse, nekk africain moo gën doon nekk panafricaniste. Nangu sa der bu ñuul, ñàkk si complexe moo gën. Li xew Sénégal lii yëpp nag du kenn, Ablaye Wade. Sénégal dëkk bu discipliné la woon. Murit da goon bëri jomm teef, tijaan bëri ñoom teef. Li xew si dëkk bi yëpp Ablaye Wade la woon. Moo fi ñëw andi Touba nii, Touba gauche droite. Macky Sall ñëw andi fi ne tous les citoyens sont pareils. Am ñu fi waxoon lu nekk. Man daaw bii heure saaga nañ ma lu ne. Ren de li président demagum ak premier ministre am jaabante bu ñu defagum ni Touba, ça n'a jamais eu dans l'histoire. Te man sama waxi démb mooy sama waxi tey. Politicien 10 ans lay def dem. Sëñ Bamba njabootam ñu ngi fi ba faw. Sëñ Bamba ma gën a loo gis kooku aw ma sax kersa. Bés bu may dellu si Sénégal, Serigne Bamba may delloo si, mais pas ay politiciens. Non, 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 man maa mag politiciens yi négatif. Damaa romb politique di dem. Saa waay man saa sama waxi démb may sama waxi tey. Ba ma koy wax mooy jour bi Mélenchon ñëwoon fekk ñu république. Nay leer, boobu élection amagul. Tey Ousmane Sonko comprendre na ne Sénégal y a ses réalités, te dafa am yoo xam ne man combat yooyu du ma ci nekk. Fi gars yi nekk, combat yooyu nekkuma ci. Am sama diine der bu ñuul moo ma gënal am diine naar. J'ai trop compris. Boo dugg see Europe, gis nga, tant que tukkiwu leen Sénégal, doo leen comprendre lu bëri. Ki ñëw ne la moom wax ab Yàlla, mu ngi lay imposer ne fa nga nekk naar. Ki ñëw ne la kaay nekk africain, woo Yàlla, suñuy maama njëkk woo Yàlla, nga ne ko déedéet, maamu naar bi njëkk woo Yàlla. Waaw, xëy na yow moomu gëm sa maami naar boobu woo naar bi, yow moom nga gëm. Man de sama maam El Hadj Omar Foutiyou, balaa ñit di taxaw di ma wax si El Hadj Omar Foutiyou ku ko gën sur terre, seen abbé yëpp je les défie, seen révérend yi, imam yi ngeen may andil, imaamu arab yi ngeen may andil yëpp, je vous défie. Man je préfère El Hadj Omar Foutiyou Tall, ndax moom moo ma wax man sénégalais maay kan, moom El Hadj Omar Foutiyou. Foog ñu bàyyi complexe bi, foog ñu génn ci complexe bi, complexe arabe yi. Ahmed Khalifa Niass toog fi di wax lu ko neex, ndax rendi nañ ko ay intérêt mi ñu pillé, ndax lan arabia bi mu leen di jaay yaa xam gëwma ko. Man xam nga man lu ma gëm, zawiya bi ñuy toog di def seeni salaatul fatiha boobu laa gëm. Bi may ñëw fii, dernier juma bu ma jullee Sénégal, zawiya sëñ Babacar la bi nekk foofu avenue Ponty, fa laa jullee, dem ci banque bi jël sama relevé, jël xaalis bu may jël, préparé takk ñëw France 2017, te légion étrangère moo ma andi woon. Pour lan ma jullee fa sama dernier julli? Code la, ay code la. Soo bëggee tukki sax Sénégal ay code la. Te yéen la jeunesse, ma gis ñu bëri yéene ma message ne ma non, Ousmane Sonko trahir nañu, lu muy wuti kër Serigne ba, lu muy wuti Touba. Jërëjëfe sëñ Bamba. Kooku man mënu ma leen si tontu. Ousmane Sonko lu muy wuti Touba mënu ma leen si tontu, mais premier ministre bi lu muy wuti Touba mun naa leen si tontu. Premier ministre bi si boppam, bi mu toogee gis document yi tege sur sa table, xam na poids Touba, xam na luy Touba, xam na fu Touba woo. Te moom li mu am Touba, politicien gëj na ko fi am ci Ablaye Wade, te li Ablaye Wade amoon sax Ousmane Sonko ko rawle Touba. Am ñu ma ne sëñ Bass Abdou Khadre, c'est que yéen vous êtes bas d'esprit, ne moo fi waxoon lii daaw, ren ñëw na waxaat lii. C'est que vous êtes très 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 bas de niveau. Y a certaines choses, man c'est man nit ko am bassesse intellectuelle moo fay nekk ak man. Yaa de ces bassesse nekkuma fa. Ñii di publier Ablaye Mbaye Féex foofu, ñoom Ousmane Sonko ay jeunes lañ, mën nañu waxal seen bopp, soxla ñu wax ak moom, mais teral ñu ngi koy jox wàccu waaye. Xam nga man loo gis si àdduna ak koo doon, respect ça m'intéresse de trop. Moo tax yéen la jeunesse, moo ci leen yenn débat yi, ëllëg da ngeen di nekk ay mag. Waaw. Eh Sakina Sonko dina à Touba, waay Sonko li moom kenn da ko am Touba, moo tax ñëpp a jaaxle tey. Moo tax ma ne leen la jeunesse, moo ci leen yenn débat de bas étage yi ngeen di dugal seen bopp, ëllëg da ngeen di nekk ay mag, ëllëg di ngeen nekk position bi ñu nekk de, di wax loo xam ne xale bi du dégg loolu, xale bi di leen saaga, di ngeen fa toll. Balaa boobu def leen seen correction bopp, xam ne réew Ousmane Sonko uufatul waa Pastef, déedéet, mënatul uuf sax waa Pastef, c'est impossible. Kenn du nangu transhumance, waaw, bi ñu faloo ba pare, mais balaa ñoo falu ku mu neexoon ñëw, ndax ci nekkoon si ñeneen parti ñoom ñoo formé Pastef, mais nag majorité de la jeunesse bi mosul am parti nag ñoom ñoo formé Pastef. Moo tax yéen gars yi, yéen ñi opposant, jëlee fi Pastef bi, ça sera impossible pour le moment, foog ngeen muñ. La jeunesse, ñu ngi jëm ci pante boo xam ne bi ngeen falee Ousmane Sonko ba pare, yéen a war a aar seen réew. Tey maa ngi dégg fépp pistolet paaka, foog ñu am jaasi, la sécurité. Ban insécurité, ban insécurité yéen moo am Sénégal au juste laa bëgg a xam.